Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Li ci yéenekaay yi, El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di koy door ak L'Observateur. Yéenekaay gi dañoo xamal ne lépp loo xam ne rek jëm na ci jàngoroy coronavirus ak tolluwaay gi ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi dañoo xamal ne mbir yi kay ma ngay gën di yokk, waaye nag di gën di jaaxal ñi nga xam ne rek ñoo di fajkat yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Sénégal. Kenn ci ñoom di docteur Moussa Seydi. Yéenekaay gi dañoo xamal ne moom kay kàddu yi nga xam ne rek yëkkati na ko di jëmale ci tolluwaay jàngoro ji, moom kay dafay xam ne mbir yi kay namee lawee gaaw na lool ci réewum Sénégal, waaye tamit bokk na ci lii nga xam ne rek moo ko gën a jaaxal, lii nga xam ne rek moom la ñuy wax cas communautaire. Moom docteur Moussa Seydi ci yéenekaay gi di ñu xamal ne que jamono ji réewum Sénégal ak fii nga xam ne rek foofu la ñu toll ci xeex jàngoroy coronavirus ji, mbir yi di gën di wulee ñaay. Bu ñu demee fii ak 15 fan te mbir yi wàññeeku, danañ dem ci li nga xam ne moo di confinement général, maanaam daal kenn dootul génn sa kër. Yéenekaay gi dañu xamal ne moom kay kàddu yi nga xam ne rek moom lay këti loolee kay la jàpp ne nag jamono ji réewum Sénégal toll, loolee kay mooy saafara si nga xam ne mënees na cee indi. Yéenekaay gi dina xamal ne ak lu mën a xew daal jamono ji jàngoroy coronavirus ak dëkk bu sell bii di Touba, Dakar Times, Libération di ñu xamal ne kay mu mel nag am nag wàññeeku goo xam ne rek am na ci. Yéenekaay gi dañu xamal ne maanaam daal lu toll ci 7 fan yoo xam ne rek yi nga xam ne rek moo di dëkk bu sell bii di Touba amuñu benn cas, maanaam amuñu kenn koo xam ne amee na jàngoroy coronavirus, macha Allah. Yéenekaay gi dañoo xamal ne loole kay jamono ji mooy tolluwaay gi. Tey nag bëri na ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon foofe te ñu leen doon faj, jamono ji nag ñu mel ni bëri na ñoo xam ne rek jot nañu wér. Am na ci beneen famille goo xam ne jotoon nañ leen a quarantaine, jamono ji daanaka léegi tey ñu dindi ko. Ña nekkee foofee nag tey yëngu ci wàllu wér gu yaram, ñoom kay ñoo yëkkati kàddu yu ni mel. Source ay yéenekaay dañoo xamal ne ak lu mën a xew daal jamono ji couvre-feu gi nga xam ne wax nañ ko ci réewum Sénégal jamono ji egsi na ci Touba, waaye tamit am ñu bëri ñoo xam ne jot na leen a jàpp. Yéenekaay gi dañoo xam ne am na ñaari ngénte yoo xam ne rek tasaare nañ ko foofee itam, am ñoo xam ne jàpp nañu leen yóbbu. Loolee kay bokk na ci lii nga xam ne rek jotees na koo amal ci couvre-feu gi nga xam ne rek ñu ngi koy amal ci réewum Sénégal. Sud Quotidien di ñu xamal ne ak lu mën a xew daal Assemblée nationale am na ci projet de loi goo xam ne war a jaasëgg tey nag jamono ji mel na ni la ca des bëreetul. Fekk jamono jooje yéenekaay gi di La Soleil dina xamal ne ak lu mën a xew daal jamono ji réewum Sénégal ak tolluwaay gi ak xeex jàngoroy coronavirus, réew mi nga xam ne rek moo di réewum Siin jot na koo jàppale ci ay jumtukaay yoo xam ne des koy soxla. Fekk jamono jooje ñeneen ñoo xam ne soxla woon nañ leen teñ wàllu Sénégalais, yéenekaay gi duñu xamal ne muy kërug ciment gii nga xam ne rek moom la ñuy wax Sococim yi toll ci 250 millions yoo xam ne nañ ko njuurug Sénégal ngir jàppale leen ko ci xeex gi nga xam ne rek moom la ñuy xeex jàngoroy coronavirus ak law gi nga xam ne rek raw na ko ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi duñu xamal loolee kay bokk na ci ñeneen ñoo xam ne def nañu ko ci réewum Sénégal di ay homme politique yoo xam ne maanaam daal jàpp nañu ci xeex bi jamono ji, ñeneen ñoo xam ne wares naa jàpp ci xeex bi muy Moustapha Niasse ak Mimi Touré ak ñeneen ñoo xam ne rek jamono ji li nga xam ne yor dañ ko ci koppar, maanaam daal jàpp nañu ne bu nu ko génne woon def ko ci xeex jàngoroy coronavirus ji mën naa am fii nga xam ne rek foofee la toll. Am na ci lu bëri loo xam ne rek des na wàññeeku ci réewum Sénégal. Yéene kaay gi dina xam ne jamono ji nag réewum Espagne dañoo jaaxle lool ci jàngoro ji nga xam ne rek moo di coronavirus ak tolluwaay gi. Yéene kaay gi dina xam ne nag bëri na ay docteur yoo xam ne maanaam daal ay fajkat yoo xam ne jotees na leen a wàll jàngoro ji nga xam ne rek moo di coronavirus ba ñu mujjee faat. L'Observateur yéene kaay dina xamal ne ak lu mën di xew daal fa tolluwaayu réewum Sénégal ak lii nga xam ne rek moo di jàngoro ji ma ngay gën di wulee ñaay. Dakar itam ma ngay jot wàll.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.